De la République, rue Président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue Présidence de la République. Palais bi nga xam ne fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall nekk fi, ñam fi ñamaat fi, di xaarandi ba xam ku woote da bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay wootee ci miim réew nu ne. Racine Sow ci micro bi, salaamaaleykum, kooku.
Kii kay man xanaa Sandaga laay wootee wala palais?
Eh, dama ni joxel sa tur ak sa sant, nga naan Sandaga.
Kan man dama xamante ne nekk ci biir kay téléphone, kuy wuyu palais kay ni nga war a wuyoo kay noonu.
Waaye yabaate nga de, dama ni. Palais de la République ngay woote, da ngay wax sa tur ak sa sant, sinon ma coupé la.
Mbiimi kam man dama yaakaar ni président dafa dem ba sañ-sañ rythme kam daal di fay recruter kenn kam bu ñëw toog ci biir palais bi.
Dama ni sañ-sañ rythme sa yoon newul ci loolu, dama ne ana joxel sa tur ak sa sant.
Waaw, loolu kam mu jàllee, salaamaaleykum.
Waaw, tur bi nan la?
Man la Alaaji, kii nu mu tuddati sax, kii nam, man bugguma laa wax sax sama tur kay noonu, ndax xam naa danga ñàkk kersa.
Da ngaa fàtte sa tur.
Man la Alaaji Samba Lolo Dia mi fi daan woote rek kay.
Alaaji Samba kan?
Lolo Dia, Alaaji Samba Lolo Dia mi fi daan woote.
Ah, Alaaji Samba Lolo Dia.
Bugguma laa woon jox suma tur ndax danga ñàkk kersa.
Dama ni, déglu ma, boo ma bëggul a jox sa tur, loolu yow la concerné, sama yoon nekku ci. Dama ni, lan lu waral sa woote?
Dama soxla woon ka nga jox ma ñu njiitu réew mi waxtaan ak moom.
Mbaar jàmm rek nga koy wax.
Jàmm kese xamante ne ku woote ci biir palais bi kay jàmm lay doye kay noonu, yow mun ngaa laajte.
Waaw, dalal, àndal ak teey, dalal.
Dalal kay.
Xaaral ma jox la président, xaaral, noppi, aja, président.
Waaw, kooku la.
Waaye Samba Lolo Dia la xaw ma, moo woote.
Non, bàyyi ko, bàyyi ko mu woote, bàyyi ko.
Allo, salaamaaleykum.
Mi ngi noonu.
Waaleykum salaam.
Son excellence gardien de la constitution.
Waaw, na nga def, Dia, ça va?
Mbimi kam kay mbeeñu ganna Samba Yero moolo bo roogo takku saɗu saɗa ko ñalaande.
Jaaraama, jaaraama.
Yow nii naa la koy neddu ko bandum kam noon.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye kam li waral loon suma woote tey kay.
Waaw.
Ñun daal ki nga ka son excellence.
Waaw.
Xar yi nga xamante ni moom la ñuy jëndee fii ci Makka nag, ki kalam di ci jaayu. Sénégal kay boo demee boo jënd xar kay nu ko jënd ci mbokk sénégalais kay noonu.
Ah, yaa ngi Makka nii?
Dey, ñu ngi nii Makka kay noonu.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Foofu ngay woote.
Ey kan, waaye xar yi nga xamante ni moom la ñuy jëndee kay, yow kay dañoo wuroon jag avion ñuy jël sunu xar di ko yóbbu Makka di ko jaay Sénégal yi fi nekk kay.
Loolu mënul nekk, yow tamit xam nga ne.
Ey kay.
Ay xar mënuñu ko mën a jàllale ci avion yi.
Nee naa la xar bu ne war naa mun a am passeport diplomate kay, saa bu ñuy dem kay di ko yóbbu di transporter. Xanaa lii nekkul.
Président, kii nit la.
Oh, man xam naa dafa xamul ne xar yi mënul jóge fii dem ba Makka, foofu la gën a bëree.
Waa président.
Waaw.
Yow palais bi xanaa dafa am sekk boo xamante ne bu waxee da ciy toppaat ka.
Lan la?
Parce que li may wax yow defu mel dafa am benn sekk bu ne ci suuf di wax waxaat benn wax la, kooku kan la kay?
Non, wax la ak man rek, waaye loolu nga bëgg, loolu mënul nekk.
Ah kay, mun na nekk kay noonu, xanaa du avion, avion rek la kay.
Waaw, avion nag xar du ci yëg.
Déedéet, am na cargo yoo xamante ne nii boo dindee bagage yi wekki siège yi kay, mun na yóbbu ay xar ka.
Yow moom xanaa yàpp bi moo la ci amal solo, war a xaalisu xar bi ngay lijjanti.
Ah, waaye kay nag kuy kalam di ci jaayu, barke bi yaay boroom kam noonu. Loolu boo ko defee si son excellence.
Waaw.
Ee kam dinaa la woon suma caaya.
Ah?
Ee kam noonu dinaa la belli see noonu ba nga kontaan. Moom kay d'accord ko rek nga xool.
Waaw, mais xam nga loolu mënuñu jël ay bàyyi ma di leen jógal ci ay doomu aadama, ñu ñoom ñaar ñu jaxasoo. Loolu mënu nekk, xar yi kay nañ ko bàyyi fii rek, boo leen demee aji ba ñëw fekkaat fi seen xar.
Ah, waaye yow kay boo demee foofu xam nga dañuy exiger nga rey xar foofu.
Waaw.
Ah, kan boo ñu ko defaloon dina baax de. Man di ma gis tubaab yi kay dañuy jël seeni xaj di leen dugal ci biir avion, te xaj du fa gën kay.
Waaw, loolu dëgg la, waaye mais xam nga tamit xëy na dama ragal na yow yàpp bi daal moo la ci amal solo, maanaam Makka xam nga da ngay jënd xar te doo ko lekk.
Ah, yow kay son excellence gis naa la de, yow Marème lim lay defal ci ay xar kay, yaa ma gën a bugg ndawal de, yow mii kay noonu. Dégg naa.
Samba, modérel sa langage.
Si je, yow, si je mesure, si je ne mesure pas, loolu c'est pas ton problème. Dégg nga yaakaar Waaye kam kay, yow kay naan tu la boucles, tu la boucles, tu la boucles laa la wax.
Modérel sa langage.
Bàyyi xulo bi, dinañ ci jël ay mesures li nga wax, incha Allah dinañ ko xalaat duñ ko mën a defee.
Kam loolu dana ma nekk, président.
Waaw.
Kontaan nañ ci yow de.
Déedéet, amul benn problème.
Dégg naa pale, Dégg naa palais bi mu ngi toj.
Samba Lulu. Samba Lulu.
Sa nunuk. Sa nana ki cay pale neek neek. Man de bëggoon naa nga denu yéen mi sa wet kay noonu di ma yónni kay noonu. Boo buggee mu lay jëndal ay jurgóor, ay coton-tige yooyu yëpp kay mun naa la jënd di ko jënd ci boutique bi kay.
Samba Lulu Dia.
Yow amul lu ma wax ak yow. Xam naa ne coupé nga bugg kay noonu.
Déglu ma. Wax nga président li nga ko war a wax, nee na la dina ci jël ay matuwaay. Léegi xam nga nooy def?
Nu may def du yow yaa ma koy wax.
Léegi jàppal ne vous avez atteint la boîte vocale de.
Yow ku ko bugg nga, xanaa da ngeen di génn kay noonu, bu waat vocal da ngeen di génn, da ngeen di buggante yéen ñaar.